أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, koor gi ñu dëgmal, incha Allah, yal nañ ko fekkee, yal nañ ko tal. Allahumma ballighna Ramadan, allahumma ballighna Ramadan. Di nuyu xalif généraux yépp, di nuyu ñi ci hôpital yi, ñi ci kër yi te tawat, di nuyu fépp fu jullit nekk rek, ñu ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen wax ne seen émission Sawtul Minbar moo am mbégte lool, fas yéene indi programme bu yees boo xam ne incha Allah dinañ ko indi ci koor gi. Mu nekk ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi ko duppee Alquran wa Ramadan. Dañu bëgg a jël Alquranul Karim, génn ci ay jikko yoo xam ne doomu aadama bi mën na ko sàlloo ci biir weeru koor wi, ba nga xam ne ni dina nekk loo xam ne day génn ci weeru koor wi, jële ci li nga xam ne mooy at taqwa, mooy ragal Yàlla. Kon ñu ngi siy woo nag sponsor yépp, képp koo xam ne bëgg nga jàppale émission Sawtul Minbar, ñu ngi lay woo à travers li nga xam ne mooy message bi ci YouTube bi, wala nga woote ci numéro Ouzin 78 153 70 89. Boo ci wootee rek, incha Allah, dinañ jot li nga xam ne moom mooy sa woote. Kon ñu ngi woo sponsor yépp, di woo bàyyi defal Yàlla yépp ci émission Sawtul Minbar. Tey nag, mbokk yi, ñu ngi bëgg a waxtaane li nga xam ne mooy al iffa. Al iffatu, buñ ko waxee, mbokk yi, moom mooy fegu. Lan mooy fegu, mbokk yi? Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi wax ci Alquranul Karim, di wax ne: "Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja." Képp koo xam ne ragal nga Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu Yàllay kese, Yàlla subhaanahu wa taala dana la defal génnuwaay bi gën. Kon li ñuy dénk foofu, mbokk jullit rek, mooy jullit bu ne saa buy julli dina jàng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Iyyaka na'budu, yow rek kott dong la ñuy jaamu, yow Yàlla. Waaye kat wa iyyaka nasta'inu, yow rekk it la ñuy sàkku ndimbal. Du ñu sàkku ndimbal ci keneen ku dul yow. Du ñu sàkku ndimbal ci jinne, du ñu sàkku ndimbal ci rab, du ñu sàkku ndimbal ci nit, Yàlla rek. Parce que wéeruwaay wi gën a wóor mooy wéeru ci subhaanahu wa taala. Képp koo wéeru te wéeruwuloo ci jalla jalaaluhu, da nga daanu àndax moom daanu. Kon xayru mustaanin mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kii gën di wéeruwaay, kii gën di dimbalikuwaay mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel, mbokk yi. Nit ki mënul di julli ba noppi génn di jaamu keneen, wala génn jàpp ne diw mi moo yor sama dépense. Déedéet. Yàlla subhaanahu wa taala moo bind doomu aadama yi, moom moo leen di wërsëgal. Kon nañu gëm Yàlla, wéetal Yàlla, doyloo Yàlla subhaanahu wa taala. Li nga xam ne nag Yàlla subhaanahu wa taala wax na ko ba tey ci Alquranul Karim, Yàlla di wax ne: "Yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara." Yàlla subhaanahu wa taala addu ci Alquranul Karim mu ne: "Ee yéen ñi gëm Yàlla subhaanahu wa taala, na ngeen fegal seen boppa sawara, waaye bu leen si yam, na ngeen fegal seen ak njaboot sawara." Loolu moom mooy fegu. Yow mi nga xam ne yaay boroom kër gi, wala yow mi nga xam ne yaay jullit bi, da nga war a fekk sa bopp ci lépp loo xam ne mën na la tàbbal sawara. Na nga fekk sa bopp ci lu bare bare bare, dina ci ñëw insha Allah. Waaye nag bul si yem, bul jóg di julli ji, wala bul nekk di woor, wala bul nekk di saraxe, wala bul nekk di dox jàmm ci biir njaboot gi, fekk sa njaboot, sa soxna nekkul ci tànk yooyu. Sa soxna booy julli ji doo ko yee, sa njaboot booy julli ji doo ko yee, booy tëdd xamoo sa njaboot ci lu mu nekk. Déedéet. Li nga xam ne moo war jullit muy dëgg Mooy balaa ngay tëdd, na nga sàmm sa njaboot, xool si lu ñu nekk, na nga fexe sa njaboot tëdd. Boo jógee fajar, li nga war a njëkk a def mooy na nga yee sa njaboot ñu dem julli. Ndax kat boo deful loolu, keroog bés pénc di nga layoo ak njaboot gi loolu si kanamu Subhaanahu wa taala. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, mbokk yi. Wante yaa dàq dem jàkk, sa soxna du julli. Yaa dàq dem jàkk, sa soxna du woor. Yaa dàq dem jàkk, sa soxna fu ñu gisee sëva wala xeesalax yu ni mel, sa soxna moo si jiitu. Loolu nekkul li nga xam ne moom mooy jàngale lislaam. Lislaam li mu ñu jàngal mooy yow mi nga xam ne yaay boroom kër gi, fegalal sa bopp sawara, waaye it na nga fegal sa njaboot sawara. Sa njaboot nag, ki si jiitu mooy soxna si. Soxna si, boo fexee ba mu tegu fi ñu ko digal, muy sharia, muy lislaam, bu sa doom ñëwee, moom dina la si mën a jàppale. Waaye boo jëlee sa soxna boyal ko, xamul luy lislaam, xamul lu muy jullee, xamul lu muy sangoo set, xamul lu muy woore, yooyu yëpp nag day wàcc waat si sa njaboot. Ndax boo xëyee dem wuti ji, sa soxna moo fiy des ak say doom. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mu ne nag aaya bi ñu wax léegi, moom mu ngi si namma al iffa. Mu ne nag al iffatu hiya dabtu nafsi anil xaraam, mooy nga not sa bakken si lépp lu araam. Mbokk yi, xaraam nekk ci dëkk bi bari na lool, lool, lool. Waaw. Mu ne it wa dabtu nafsi ani shahawaat, nga not sa bakken si bépp xeetu bànneex, not sa bakken si bépp xeetu bànneex. Mu ne wal mulazzaat wal munkaraat. Waaw, mu ne wal waajibu ala al muslim huwa an yakuna afifan. Waaw, mu ne nag na nga yar sa bakken. Mbokk yi, gis nga bakken, lii si boroom Burdu wax rek moo ci nekk. An nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi ridaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Boroom Burdu nee na bakken dafa mel ni liir, xale buy nàmp. Xale bi di nàmp, feex feraluloo ko, feex feraluloo ko, mu metti lool ci moom, day continuer nàmp rek. Bakken noonu la mel. Feex waxuloo bakken bi taxawal, bakken bi moom du taxaw, day xuus rek. Day xuus ci lu neex, day xuus ci di biddanti, du jog du julli, day xuus ci nekk ci bàkkaar, day xuus ci nekk ci li ko neex, di la def loolu nag yow doomu aadama bi. Waaye nag yow jullit bi, yaa war a xam ne sa bakken danga ko war a not yow. Yaa war a téye li nga xam ne moom mooy sa bakken, waaye sa bakken warula yilif. Waaw, loolu jullit ñépp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu ne it bànneex yépp nanga ko ko xañ. Waaw, ak bépp xeetu neex-neex, ndax bakken dafa bëgg lu neex, bëgg xet gu neex, bëgg lu nooy, bëgg noflaay. Nee na yooyu yëpp nanga ko ko xañ. Jog fajar julli yombul. Na nga xañ sa bakken di ko jogloo fajar, dugal ko ci ndox mi sangu, dugal ko ci ndox mi jàpp, boo paree nga dem jaamu Yàlla. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne beneen bi, wa an yatajannaba al muharramat wal maasi min qawlin aw amalin. Mu ne nag nga moytu lépp lu xaraam, moo xam da nga koy jëf wala lépp lu xaraam loo xam ne da nga koy wax. Mbokk yi, yi xaraam ñu koy jëf bari na. Agression bi bari na lool ci dëkk bi, dafa xaraam. Làmba ji ñu nekk tey, ku nekk di ci def xaalis bu bari, sponsor yi di ci def xaalis bu bari. Làmba dafa xaraam. Làmba dafa bokk ci yi xaraam. Lu tax? Yonent bi saa sallam moo ñu jàngal ne jullit bu gëm Yàlla, doo jël sa loxo bi mukk di ko dóor sa kanamu mbokku jullit. Tey boo gisee, da ngay gis sax ay mbër yoo xam ne dañ leen di wone ñuy jàng Alquranul Karim, dañ leen di wone ñu féete ci këru diine, dem yee ne dañuy burd, wala dem yee ne dañuy màggal, wala dañuy nangam. Képp koo xam ne yaa ngi def mbiru làmb, na nga xam ne li ngay def dafa xaraam. Boo sa amee xaalis yi, dem sa jàkka jaax, dem feneen ak feneen ak feneen, lislaam bëggul loolu. Waaw. Beneen bi si tax mu xaraam mooy da ngay simmeeku ba dese ngemb kese, taxaw si kanam ay junniy nit, Ñépp di gis say cër, xam noo toll, loolu dafa xaraam. Kon sama mbokku mbër yi, nañ ma baal, waaye loolu la Yàlla wax, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Képp ku ci duggul woon, bul ci dugg. Képp ku ci dugg it, lii la war mooy nga tuub, génnaat ci ba mu set, dem wuti ji beneen métier bu dul làmb, ndax làmb dafa xaraam. Mbokk yi, ñu ngi nekkoon ci dabtu nafsi, mooy téye sa bakken, not sa bakken, ba nga xam ne nii du màmm jëm si lu xaraam. Ndax bakken dafa mel ni liir boo xam ne mu ngi nàmp. Liir bi di nàmp, boo ko feralee mu fer, boo ko feralul day continuer rek di nàmp, jàppa neex-neexam. Kon bakken dañ koy yar, bakken dañ koy woññi, delloosi ko. Boo toppee sa bakken si ñàkk a jóg fajar, da ngay continuer rek lang si loolu. Boo toppee sa bakken si ñàkk a topp lislaam, si ñàkk a def digle Yàlla subhaanahu wa taala, koor gi ñu jëm, boo yarul sa bakken, doo ko woor ni mu ware. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax. Mooy suñu bakken dañ ko war a not, dañ ko war a téye suñu bopp. Suñu bakken yi dañ ko war a xañ bépp xeetu neex-neex, ash-shahawaat wal mulazzaat wal munkaraat. Danga ko war a xañ ay neex-neex ak ay mbégte, ak lépp loo xam ne dañ ko sib. Waaw, lépp lu ñu sib rek, da nga war a fexe sa bakken bañ ci tàbbi. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne it ba tey, wa an yatajannaba al muharramat wal maasi. Na nga fexe sa bakken bañ a tàbbi si lépp lu xaraam. Waaw, lépp lu xaraam. Wax naa ko, mooy làmb jeex, mooy carte xaalis beex, muy xeesal bi nga xam ne moom moo xew, muy cheveux yi nga xam ne moom moo xew. Yooyu yépp lislaam daf ko xaraamal. Góor ñi ngay gis ñu takk ay ndomba yu bari, wala takk ay jara, takk ay see, yooyu yépp lislaam bëgg ko. Loolu dafa xaraam si ki nga xam ne mooy jullit bu góor. Borom téere bi di wax ba tey ne, min qawlin aw amal, wa an yatajannaba al muharramat wal maasi min qawlin aw amalin. Lépp lu xaraam bul ko wax, lépp lu xaraam bul ko jëf. Waaw, bul jëf lu xaraam, waaye it bul wax loo xam ne dafa xaraam. Mu ne, qaala Allahu taala, Yàlla subhaanahu wa taala di addu ci Alquran, mu ne, wala taqrabu alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan. Mu ne, bu leen jege lépp loo xam ne ay ñaawteef la, loo xam ne dafa xaraam, loo xam ne dafa bon, dafa ñaaw, bu leen ko jege, moo xam lu feeñ la, ñépp di ko gis, wala moo xam lu nëbbu la it. Waaw, léeg-léeg may wone dara devant tout le monde, ñépp di ma gis, naan waaw, diw nangam nangam, waaye bu ma nëbbatoo si suuf la may def, Yàlla na la ko Yàlla nëbb. Waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala moom rek mooy buur bi nga xam ne moo jara nëbbatu. Yàlla subhaanahu wa taala moom rek mooy ki nga xam ne moo jara laxatu. Loo laxatuwul ci nit, loo laxatuwul Yàlla, bul ko laxatu doomu aadama. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Beneen bi mooy wa min al iffati iffatul lisaan, mooy nañu fekk suñu làmmiñ, mbokk yi. Tey réseaux sociaux yi gis nañ ni mu mel, télé bi gis nañ ni ñu mel. Saa boo yëkkatee kàddu rek teg sa moroom, kàddu gu ñaaw la, kàddu la goo xam ne lislaam bëggu ko. Kon loolu suñu mbokk journaliste yi nañ ko xoolaat bu baax seen doxalin, nañu xoolaat bu baax seen doxalin. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu ak politiciens yi nañ ci bàyyi xel bu baax. Mu ne wa gaddul basari nag, beneen bi mooy nañu fekk suñu bopp ci sajje suñu ab gis, mbokk yi. Toog ci mbedd mi jamono weeru koor, toog ci kàmbi si jamono weeru koor, ku romb nga xool, amoo rakki jàmbur, amoo jabari jàmbur, amoo lenn, ku romb daal di nga commentaire ci moom. Loolu dafa xaraam. Loolu dafa xaraam. Toogaayu mbedd dafa am ay teggin. Beneen bi, mbokk yi, mooy suñu téléphone yi ñu yor.
Boo amee connexion rek, boo duggee yenn site yi, mën nga seetaan lu la neex si loo xam ne lislaam daf ko xaraamal. Kon li ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk mbokk jullit, mooy nañu moytandiku seetaan li nga xam ne mooy yu bon yooyu, ala rawati nag jamono weeru koor. Ndax weeru koor, wax naa leen ne Seydi Hadji Malick nee na: bi azami zamani wal makaani taazimu taatin ma al isyaani. Si màggaayu jamono ak màggaayu barab, bàkkaar daf si gën a am doole, tiyaaba yi daf si gën a am doole. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax. Jamono koor nga dem di seetaan lu bon, bàkkaar boo ci waroon am, Yàlla da koy triplé. Jamono koor nga def si lu baax, tiyaaba joo si waroon am, Yàlla daf koy triplé. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nañu sajj suñu gis si lépp loo xam ne dafa xaraam si ñun. Beneen bi, mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi wax ne: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Képp koo xam ne noot nga sa bakken, yar nga sa bakken ba jël Yàlla subhaanahu wa taala teg ko ci kanam, mu nekk sa jubluwaay, nee na kat kooku na xam ne keroog bés penc dëkkuwaayam mooy aljanna. Kon nañu delluwaat ragal Yàlla, nañu delluwaat xam ne Yàlla subhaanahu wa taala rekk moom moo fi nekk. Nañu jaamu Yàlla te ragal Yàlla. Mu ne nag bokk na ci melokaani fegu ba tey, yéen mbokk yi, mu ne alqanaatu mooy doylu. Waaw, wa kaffu an maalin xaraam. Mu ne mbokk yi, nañu doylu. Mbokk yi, loolu nag mu nekk phénomène bu bari ci dëkk bi. Da ngay gis kuy liggéey, ñu koy fay par weer, taxaw ci tali bi di jël 1000 francs wu jàmbur wala téeméeru jàmbur wala 5000 jàmbur ci jaay doole. Bu ñu waxee lan la ñuy wax, li ñuy fay matul wala li seen salaire baaxul. Sa salaire bu baaxul, danga ko fa naan ñukk dem wuti leneen. Wante doo nekk ci barab di fa liggéey, ñu lay fay ba noppi, ngay jëlaat ay ger, ngay forcé waat nit ñi ñu lay jox xaalis. Moo xam ci tali bi la, dañ koy gis, moo xam ci mairie yi la, danga koy gis. Boo neexalewul, sa dossier du gaaw a génn. Barab boo dem ci Sénégal rek, dañ naan laan boo nuyoowul nuyoo yi nuyoo bés jees, say dossier moom day yéex. Te xaalis boobu ngay jël di ko ger doom aadama bi, yow mii di geraate yaa ngi def lu araam, moom mii di nangu ger gi it mu ngi jël lu xaraam. Bu demee këram nag, joxe dépense, jënd hamburger am lekk, wante na xam ne loolu lépp dafa xaraam ci moom. Feebar yi du ko bàyyi, du bàyyi njabootam. Kon képp koo xam ne yaa ngi jël alal joo xam ne du saw ñax, nang si bàyyi xel bu baax a baax a baax, nang si bàyyi xel bu baax. Moo xam ñi si tali bi la, moo xam ñi si barabu liggéeyukaay yi la, moo xam si hôpitaux yi, moo xam feneen ak feneen fu mu mënti nekk rek, na nga jiital doylu. Mbokk yi, ku doylu du dem di jouer ay carte xaalis. Tey mu mel ni lu dagan, boo rombee barab yi ñuy carte xaalis, mu ngi ne fàng ci tali bi. Boo rombee da ngay gis ñii di jouer ñëpp nëbbatootuñu. Carte xaalis bi xew muy pari foot, léeg-léeg nga dégg gaa yi di ko daganal. Pari foot kenn mënta fexe fexe ba mu dagan, dafa xaraam tifaaxan. Boo tegee ma teg, kële teg, kenn teggi, loolu moom mooy li xaraam. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne bépp xeetu carte nag laa wax dafa xaraam ci jullit mu koy def. Te ña fay nekk ñépp xam nañu leen, ñoo ñoo ma dëkk ci dëkk bi, te saa su ne ñu ngi fay dem di jouer. Léeg-léeg ne jaratul sax dem, sa téléphone ngay yor, am sa application di jouer sa kër. Boo gañee ñu yónnee la ka ndànk, nga dem retirer ka ndànk, def sa poos, di gundaandaat, jàpp ne yow yaa ngi lekk lu dagan. La ngay lekk lépp, ñiy cotiser ci système bi yépp, ñooñu nga teggi, yow yaa teggi natt bi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Beneen bi wax naa ko mooy sajj sab gis. Waaw, beneen bi mooy wàccinaabul fawaxish. Al fawaxish ay azina, njaaloo bi ni mu baree tey. Xale yu jigéen yi, xale yu góor yi, seen fom yi yépp fowoom njaaloo la. Ñemeñante nañ, Ñemeñante nañ lool, loo xam ne kenn xalaatu ko woon, kenn sañu ko woon. Tey boo taxawee ci mbedd mi, loolu ngay gis. Rusatuñu mag, rusatuñu dara. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis mu ne: "Man yadmanu li ma bayna lihyayhi wa ma bayna rijlayhi admanu lahu aljanna." Yonente bi nee na, képp koo xam ne sàmmal nga ma li nekk sa diggante ñaari tuñ, muy làmmiñ, sàmmal nga ma sa làmmiñ ba doo si wax lu araam, doo si jëw nit, doo si xas nit, sàmmal nga may li nekk sa diggante tànk, muy sa pay, ba doo si moy Yàlla. Yonente bi nee na, man maa lay garantil aljanna. Kon ñaar yi rek, képp koo xam ne saxoo nga ko di ko doxal, boo deewee dem àjjana, mbokk yi. Wante nag lu ñuy gis tey mooy lu jafe la. Waaw, lu jafe-jafe la, mooy fekk sa bopp ci njaaloo wala fekk sa bopp ci teg ci deru doomu aadama loo xam ne nii lu ñaaw la. Yàlla subhaanahu wa taala di wax ci Alquraanul Karim mu ne: "Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Amul benn kaddu booy génne sa làmmiñ, amul benn kaddu booy wax lu dul ne raqib ak atid, ñaari serveur yu mag yooyu, enregistré nañ ko, teg ko di la xaar keroog bés penc. Waaw, amul benn kàddu booy yëkkati rek lu dul ñaari serveur yi nekk gauche ak droite enregistré nañ lépp. Keroog bés penc dañ la koy tegal ngay déglu. Kon mbokk yi, képp kuy wax ci ñun, sa téléphone sax boo xamee ne ñu ngi lay déglu, yaa ngi sous écoute, da ngay xool bu baax li ngay wax. Wala léeg-léeg nga gis réunion yoo xam ne sax buñ koy def dañ naan fay leen téléphone yi, wala ñëwal ñu gise. Loolu du waxu téléphone. Ala rawati nag ki nga xam ne mooy raqib ak atid, ñoo gën a xarañ fuuf li nga xam ne mooy technologie bi xew, dara mënu leen a rëcc. Kon lépp looy wax, yow jullit bi, na nga ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu la Yàlla wax: "Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Bépp kàddu boo yëkkati di ko teg ci deru nit, muy lu baax muy lu bon, na nga xam ne Yàlla bind na ko, Yàlla denc na ko, keroog bés penc dinañ la ko tegal. Mu ne it dañu fegu ci lépp loo xam ne dafa xaraam. "Wala taqrabu alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan." Nañu moytandiku bépp xeetu ñaawteef, waaw, muy lu feeñ, muy lu nëbbu, mbokk yi. Kon foofu la ñuy taxawe, insha Allah. Nañu fegu ci bépp jikko bu ñaaw. Ñu ngi dëgmal koor, Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Buñ ci duggee it, nañu entraînement ci jikko yu baax, nañu góorgóorlu ci jàng Alquran, nañu góorgóorlu ci di zikkar turu Yàlla subhaanahu wa taala, nañu góorgóorlu ci woor, bañ ko kal ci ay lido, bañ ko kal ci seetaan ay série. Déedéet, jullit bi, temps dafa cher. Temps bi cher na, danga koy fexe nga dépensé ko ci loo xam ne Yàlla daf la ci bindal yiw. Kon ñu ngi ñaax mbokk yépp, di leen wax ne koor gi ñu dëgmal nii, Yàlla nañ ko fekk, Yàlla nañ ko tal. Waaye képp koo xam ne dugg nga ci, nanga ci dugg ak gëm Yàlla, nanga ci dugg it ak génn si ak ragal Yàlla. Lépp luy xeetu mbon mbon, nanga ko moytu. Boo gisee tournoi yi di am si koor ge yi ni mel, yooyu yépp day indi ay ñaawteef, ay bakkaar. Tournoi ba, saagante moo fay am, xeex moo fay am at bu jot. Waaye at bu jot gaa yi gën a organiser, parce que ñi koy organiser bàyyiwuñu xel l'islam. Bu doon bàyyi nañu xel l'islam, du ñu organiser ay tournoi si biir weeru koor, ndax loolu xuloo la fay indi, xeex la fay indi, te loolu ñun dund nañu ko, xam nañ ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Seen émission Sawtul Minbar loolu la leen indiloon. Ñu ngi jaajëfal bu baax caméraman yi Moodu ak Dun Paate, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm leen, aar leen. Di nuyu mbokk yépp, di ziyaare ñépp, di wax ne émission Sawtul Minbar mu ngi noonu, di xaar rek ñi nga xam ne ñooy bàyyi defal Yàlla ñu ñëw jàpp si. Ñii di jël seen alal di ko def si làmbaax, leneen ak leneen ak leneen, nañu ñëw def ko ci lislaam bi, ndax benn boo si def Yàlla ful ko, waaye def ko ci loo xam ne lu xaraam la, alal jooju day nax saay rek. Te keroog bés pénc Bokk na si li ñuy régler sa xaalis, foo ko jële ak foo ko dugal. Loolu incha Allah dinañ si def mawdu. Kon yal nañu Yàlla defal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.